Bismillahi bokki taal bi nga xam ne ñu ñuy topp ci diwaan bi nga xam ne mooy diwaanul quraaniya. Noo ngi jeexaloon xasiida gi nga xam ne moo tudd alifun laamun miimun saalikal kitaabu, muy alif laam miim saalikal kitaabu. Bëy bu mujj bi mu daane woon ci barakasal amiini sil amiini umriya la samad ma taamini. Waxoon ne barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy ku ñu wóolu ki, waaye mooy boroom kaaraange ji. Nee na taqoo na ak sama dund, barkeem ci boppam taqoo na ak sama dund, waaye ànd kook sécurité gi mu am taqoo na ba tey ak sama dund. Kon barkeem yonent mi ngi sëriñ bi, sécurité gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon itam mi ngi ci sëriñ bi. Bu ko defee kon tey dañuy war a dalaat geneen xasiida. Gannaaw bu mu daanee ci subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin, mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaakoon bépp mbindéef ci àdduna, arrahiimi, buur bay aji yërëm ku ko soob ci alaaxira. Ñu ne maa ngi tàmbali ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy kuy xéewalaakoon bépp mbindéef ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci alaaxira. Mu ne allahuma yow suñu borom sali, Yàlla na nga julli wa sallim te sëlmal wa baarik te dollik barke ala sayyidina, ci kaw sunu sang, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa alihi, ak ñoñam ña, wa sahbi, ak saxaabaam ya. Yaa man, yow Yàlla mi nga xam ne waxabta, yaa may lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa saalikal kitaab, boobu la téere bi ko ci sa mbaax, hibatal qaa'ili, mayuk aji wax ne boobu la téere. Yàlla moom téere bi na ba noppi ne boobu la téere. Kon may ak aji wax la mu may ma ko, moo ko wax ba noppi may ma ko. Loolu nag bu mu leen jaaxal, wallaahu Yàlla yaxtasu, dana jagleel bi rahmati, ci yërmande, manisa, ku ko neex. Wallaahu te Yàlla sol fadli, mooy borom gëneel la alaasi bi ji màgg. Waskur, Yàlla na nga sant bi àq wajika, ci àq sa jëmm ji, alkarim ji aji tedd, xaasil abyaat yi abyaat, yaa mun si la soor yi, yow mi aji wàcce saari alquraan yi, wal ansaabi, ak isib yi, wal ayaati, ak aaya yi. Amin, Yàlla nga nangu ñaan, yaa rabbal alamin, yow Yàlla muy borom bi def. Mun yow sun borom, Yàlla na nga julli ak sëlmal te dolli barke ci yonente bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa, waaye turam mooy Muhammad. Julliwaaleel ci waa këram ak saxaabam yi. Yow Yàlla mi nga xam ne yaa ma may booba la téere, yaa wax téere ba noppi may ma ko, ndax mayuk aji wax la. Tabaarikàlla, maanaam waxi Yàlla la, alxuraan waxi Yàlla la. Sëñ Tuubaa ne Yàlla bi mu ne booba la téere, moom it moom mi wax wax ji ba noppi daf maa dellu may téere bi nag. Daal loolu nag bu mu leen jaaxal, Yàlla mooy jagleel ku ko neex ci yërmande, moo ma jagleel may ma ko, ndax mooy borom ngëneel lu mag. Mu ne Yàlla nag mooy jagleel ku ko neex ci yërmandeem, ndax mooy borom ngëneel lu mag li. Mu yow sun borom, Yàlla na nga sant ci xàq sa jëmm ju tedd ji yii abyaat, muy bëy yi ñuy bëgg firi si. Yow mi nga xam ne yaa aji wàcce saari alxuraan yi ak mboolem isib yi ak aayaat yépp, Yàlla na nga nu ko ñaan, yow borom bi jëf. Léegi nag baatab saalikal kitaabu moom la tënkee xasid yi. Saalikal kitaabu, baatab saalikal kitaabu bikka, baatab saalikal kitaabu bikka moom la tënkee xasid yi. Xasid yi moo tàmbali fii: sakaa u xaqlin doona xayin wa ataab li qaaduhul muxni bi saalikal kitaab. Sakaa u xaqlin, ñaw xel, doona xayin, ci lu dul ak réer, wa xetaab, ak yeddaange, xaadahoo, wommat na ko, al muxni, Yàlla muy aji doyluloo ko neex moom, lii jëme ko ci man, bi saalikal kitaab, ci biig boobu la téere. Nee na xel mu ñaw mu mat sëkk te xayu nekkut ci, muy ak lëndëm ak réer nekkut ci, ak yeddaange nekkut ci. Nee na Yàlla muy doyluloo ku ko neex fa moom womatal na ma xel mu ñëw ci biir alquran, xel mu ñëw womatal na ma xel mu ñëw ci biir alquran. Dafa daane kii jël ay saari alquran di ci tëgg ak xasida, aaya di ci tëgg ay xasida, ba dégg nga xaraf ya mu di ci tëgg ay xasida. Kooku dëgg dëgg nag buñ ne sunu borom defoon na ko xel mu ñëw ci biir alquran, ñëpp warees na ko nag. Kon xel mu ñëw ci lu benn réer akuk yeddaange, Yàlla muy aji doyloo ku ko neex fa moom womatal na mu ko.
ci boobu la téere. Isaa talatu saa bu ma jàngee xayra sikrin ngën ci ab téere, farra dal di daw li xayri nax wi jëm ci fudu sama wàll soo saxaa in xasal nañ am saka borom tex yi di muxtara mu doon koo xam ne ku waru la. Dégg nga, mooy ku ñu wor rek, mooy ko xam ne Iblis ko wor. Saa bu ma jàngee ngën ci téere te mooy alquran, mu wubbi ko rek di ko jàng ci sama xel mu ñëw moom ma yor, nee ne dana daw jëm ci ku dul man koo xam ne Yàlla dogal na ne nga texe yi di doon ku ñu wor. Kooku nag mën naa doon Iblis ak i mbokkam yépp. Waaw, ndax soo saqaa muxtara rek la wax, soo saqaa borom texe di muxtara doon ku ñu wor, ndax Iblis suñ borom nee na da leen di wor rek. Yëquudu dana womat lii ñeeno fii talaasumi ci sama tëqoo albusar mbégte bi xayri makrin ci lu mennam pexe wa asan ak lor rabul basar Yàlla muy borom bi diif. Nee na tëqoo gi ma tëqoo alquran, Yàlla daf ma ci womatal mbégte yu dul jeex te duma ci pexel mukk, duma ci lor, duma ci pexel, moom Yàlla muy borom bi diif. Kitaabu rabbi téeréb sama borom bi, innaka nag yow alkitaabu yaay téere bi, wa fii ka ta ci sa biit yow téere bi xaala ci la waxee moom Yàlla saalikal kitaab boobu la téere. Téereb sama borom bi ca dëgg-dëgg mooy ab téere, téere dëgg mooy alquran. Dégg nga, téere bu mat sëkk te bàyyiwul dara, waxi way njëkk ña, ña teew ña ak ñay ñëw ñëpp, alquran rek moo am sañ-sañu wax loolu, moom rek ko wax, amul beneen téere. Lu waaye mën a bind waxoo lu njëkk, waxoo lu teew, waxoo lu ñëw, alquran rek mooy téere boobu. Yàlla moo ne boobu la téere. Anta yow nag xaliili yaay sama xarit, anta yow yow xabiibu ab soppi nga lii ñeel ma, xutta womat nga lii jëmee ci man maalam yëdri loo xam ne du ko xam mukk la bi bu genn aji xelu. Alquran yaay sama xarit, alquran yaay sama soppi, ni soppi di mel ak moromu soppeem, xarit nu mel ak moromu xaritam, yow nag yow laa ko doon, yaay sama xarit. Jox nga ma loo xamee ne képp ku xelu du ko xam, ndax bii yuhibbu la bi yat lu ba xeere la xam ci jas bu dafa waxoon ne ku koy bëgg ku ne ku am xel bu koy bëgg alquran a tax mu koy bëgg. Lakka ñeen na la yow kott kott xitaab bi sama waxante ak yow fii rabi asaani ci rabi asaani quraanu rabbi yow alqaanu yow alquraanu sama borom bi xaawiya mbir moom ngay aji laq almasaani fatiha, mooy lu ñu wàcc ñaari yoon, bi ñu wàcc ko Makka, bi ñu wàcc ko Madina. Waaw, mooy sapol masaani, muy juróom-ñaari ay. Yàlla maa ngi wax ak alquraan ci weeru rabiu saani, muy weer wee ñi génn, weeru gàmm, weer wu ci topp rabiul awal, rabiu saani, gàmm rakki gàmm, mooy rakki gàmm mooy rabiu saani, moom lañ génn ne weer wee. Yow suñ borom yow kottu lay waxat ci rabiu saani, dégg nga, ci weeru gàmm, muy weeru rakki gàmm. Alquraanu sama borom yow lay waxat, yow mi nga xam ne yaa làq fatiha, mu wàcc Màkka dellu wàccaat Madina, yaa ko làq, te fatiha moo gën ci saari alquran yi, kon yow lay waxat yow alquran. Moo tax mu ne ko lakka ñeel na la yow kottu xitaab bi sama waxante ak yow fii rabiu saani, ci weeru rabiu saani. Quraan rabbi yow alquraanu sama borom yow lay waxat, xaaw yaa mbir moom ngay aji làq almasaani, li nga xam ne mooy juróom-ñaari aya, mooy lu ñu wàcc ñaari yoon. Karamte nii teral nga ma yaa xayri sikrin yow ngën ci ab téere munsuli ba di buñ wàcc, bilaa taqaruru ci lul ak woru, wala tasalsulu du caagi di ak rëng-rëngi. Yow ngën ci téere boo xam ne Yàlla wàccee na ko, lu Yàlla wàccee lu ne yaa ci féete ko, yaa ci gën. Neen yow alquran yaa ma teral sa bopp, te teral gi nga ma teral ak woru du ci am, ndax nit doon la teral rek te fekk ak woru rek nga ci jëlee, waaye rëng-rëngi muy problème ya xew-xew yu tiis yi métti yi yooyu yëpp sama borom teral na ma ci yow alquran, yaa ma teral ci waxtu ne te woru duma ca fekk wala ak rëng-rëngi. Tansiila rabbil aalamiina wàcceeg Yàlla muy borom bindee fi xab may na liy ñeel ma maa loo xam ne lam yënulu amul ko woon mukk asaalihun woy baax ñi nga xamee ne xat lii ñoo ma fi jiitoon. Yàlla muy borom bindee fi moom mi la wàcc moo ma may loo xamee ne ñu baax ñi ma fi jiitoon yépp kenn amul ko. Waaw, ñu baax ñi ma fi jiitoon yépp Yàlla may na ma moom mi la wàccee loo xam ne ñu baax ñi ma fi jiitoon kenn amul ko. Akaramu ni terlee na ma bika ci sa daraja almukrimu Yàlla muy aji teral ku ko neex, alkarimu ji aji tedd. Yaa xayra tansiilin yow ngën ci lu ñu wàccee, xollaahu kawem nga laa tërim du dog mukk. Yàlla terlee na ma, Yàlla muy aji terale ji tey aji tedd ji, teralee na ma ci yow alquran. Dégg nga, yow bi nga xam ne mboolem lu Yàlla wàccee yaa ci féete kaw, Mboolem lu kawe yaa ci féete ko. Amosu danaa muslu bi ka ci sa kàttan, bi ka ci sa daraja, min dalalin ci gépp gu réer, wa maral ak tawat, wa min tafaariqi ak sama tàqaliko yow, yaa xayra xaral yow ngën ci ak xemimteef. Alquran lay wax ba léegi. Maa ngi muslu sama borom ci yow alquran ba bu ma réer mukk, bu ma tawat, benn tawat bu mu nekk sama xol wala sama yaram. Maa ngi muslu ci Yàlla musal ma ci sa daraja. Maa ngi muslu ci Yàlla su ko defee ma bañ a tàggoog yow, tàqoog yow. Raamal quraanu kaw na ko ma ay bila tafaaruqin waxu muri xat xabila. Nee na alquraanu ko wax na ko du ma tàggoog yow mukk Sëñ Tuubaa. Moom mu ne doo ma gën a am ngor. Wa jal kitaabaka ma'i aysu akoon yaa waahiban wa abtali kun faykoon. Nafaytu dàqee naa bikka ci sa daraja alquran saa saqaa in képp kuy borom texey di xuraa tey aji woru. Yaa xayra sikrin yow ngën ci ab téere boo xam ne xaada womatal nga lii ñeel ma albira ak mbaax. Dàqee naa ci yow alquran képp koo xam ne dafa waru ak texee rek ci sa daraja, ci yow laa ko dàqee jàng gi mu lay jàng. Yow mi nga xam ne yaay ngën ci téere boo xam ne womatal nga ma li nga xam ne moo di ak mbaax. Lépp day tagg alquran ak di sant borom li mu ko may ci alquran. Kun na nga nekkal lii ñal ma ilaa xayril jinaani ba ci ngën ci aljane yaa kitaab yow alquran, yow téere bi Yàlla bii di alquran bi busurin ci mbég moo xam ne bi laa asan lor du ci ànd mukk wala xitaab wala yeddaange. Yàlla nag may nekkal yow téere bi Yàlla bi, dégg nag may nekkal ba keroog may tàbbi ca aljana yi ca gën ci mbég moo xam ne lor du ci ànd waaye yeddaange du ci ànd. Gis nga kon xasida gi foofu leem mu tënkee ko saalikal kitaabu bikka, saalikal kitaab bikka moom la tënkee xasida gi. Léegi kon dañuy dugaat ci beneen xasida mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahiimi buur bay aji yërëm ku ko soob ci àllaxira. Mu ne maa ngi tàmbaliwaat ci turu sama borom moom mi xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci àllaxira. Allahuma su yow sunu borom bi xaqi wàccilaahi maa ngi lay ñaan ci xaq sa jëmm jëw Yàlla taala sa jëmm jee aji kawe alkarimi tey aji tedd salli Yàlla nga julli wa sallim te sëlmal wa baarik te dollik barke ala sayyidina ci kaw sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turo muy Muhammad wa Ali jullil ci waa këram ña wa sax bi ak saxabaam ya. Nee na Yàlla maa ngi lay ñaan ci xaq sa jëmm jëw Yàlla sa jëmm ju kawe ji te tedd lool na nga julli ak sëlmal ak dollik barke ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turo mooy Muhammad, julli waaleel ci waa këram ñëpp ak saxaabaam yépp. Wok fi ni yow Yàlla, Yàlla nag ma fegal kulla mufsidin bépp aji yàq wa kulli mufsidatin ak bépp aji yàqu xabla tawjuhi njëkk sama julli ilayhima jëm ci ñoom ñaar ñooñee wa xabla tawajjuhihima ak njëkk seenu jublu ñoom ñaar ñooyee ilay di jëm ci man. Wa xiirta Yàlla na nga dëxëñal yiwu bari lii ñeel ma, waxtarta Yàlla na nga tànnal lii ñeel ma, wax si mi te Yàlla na nga ma musal min kulima ci lépp loo xam ne lam taxtar taxoo tànnaloo ma ko lii ñeel ma. Amin Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yow Yàlla muy borom bi def. Yàlla nag ma musal, Yàlla na ma fegal képp kuy yàq wala ku yàqu koo xam ne day yàqu wala mu yàqu bala maa jublu ñoom ñaar ñoom ñëpp fegal ma leen. Dégg nga, bala ma leen di jublu fegal ma leen, wala bala ñu maa jublu ñoom fegal ma leen. Waaye nag ma dëxëñal yi bu bari bari, waaye nag ma tànnal loo xam ne ci moom rek lay sax, waaw ci waxtu wu ne di la ci jaamu, waaye musal ma ci lépp loo xam ne tànnaloo ma ko boobu ma ci jëm mukk. Yàlla na nga nangu ñaan yu Yàlla muy borom bi dégg coy Ahmadu. Wa taxbal Yàlla na nga nangu mi ni jëlee ci man binaa i sama tabax bii. Yaa man maha yow mi far xabluhu ci lu jiitu ana i sama coono. Yàlla na nga nangu sama ñaan, waaye Yàlla nag ma nangul tabax bii may tabax. Yow mi nga xamee ne coono yi ma doon jànkuwante ci géej gi yëpp dindi nga ko ba mu set wicc. Tabax bi moom saa yu ko waxee waxoon naa leen barab boo xam ne dañ fay jaamu Yàlla rek mën naa doon fu ñuy jànge alquran, mën naa doon foo xamee ne juumaa lay nekk joo xam ne da koy tabax. Waaye daal nee na Yàlla nag ma nangul sama tabax bi yow mi far ci la jiitu sama coono. Wajal Yàlla na nga def kulla baytin bépp bayit min hasil abiyaate ci yii bayit xamalan muy mu doon jëf saalihan ju baax mu taqabalan gu ñuy nangu. Amin Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yow Yàlla mi bërëm bi def. Xasiida gii may bëgg a commencé Yàlla na nga def yépp bayit ci yii bayit wu ci nekk rek mu doon xamalan saalihan mu taqabalan. Dafa naa ne ñett yi moom bu ko jaam bi amee diggante borom lépp baax na. Waaw, jëf Doon na mën naa doon jëf te du baax, mën naa baax te duñ ko nangu, waaye amalan saaleel mutaqabala. Ku jàng alquran xam ne ne ci la lépp nekk. Waaw, alquran nee na ku jëfam baax Yàlla nangu ko, sa lépp baax na. Waaw, kon kuy jëf na yaakaar suñ borom subhaanahu wa taala ne jëfam ji nangu na ko, nangu na ko ci saahir ak ci baatin. Kon nag Yàlla na Yàlla nangul nu sunu jëf ñun ñëpp te nangul leen ko. Mu ne kon xasida gi abyaat yi na doon jëf joo xam ne jëf ju baax la, waaye jëf la joo xam ne ju borom bi subhaanahu wa taala di nangu la. Mboolem ay abyaatam yëpp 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 Yàlla da koy nangu. Kon kuy ñaan la ci am solo rek mooy ñaanal Yàlla nangul la. Waaw, nangu borom xam-xam yi nee na ci la lépp nekk. Waaw, bu la Yàlla nangulee sa lépp jag, waaye bu la Yàlla nangulut sa dara baaxugut, dara baaxugut. Wala yaasu billah. Kon nag Yàlla musal ci ñàkk nangul. Waaw, bu bëggee Yàlla nangul la nag bëri na ay condition, waaye fexeel rek ba lépp loo dugal ci sa biir mu doon loo xam ne lu lew la, mu doon loo xam ne lu dagan la, doo ko sàcc mukk fenn. Waaw, looy sol na doon lu lew. Waaw, loolu moom bis boo ko defee rek suñu borom dana dimbali ci yu bari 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 ba boo ñaanee rek bal bu tàkk la, sa ñaan gi du fanaan àll mukk. Saa boo ñaanee Yàlla na nangu naa, waaw, ngir na nga mel la ci comportement ba, ci jikko ja, ci lépp. Waaw, moo tax boo ñaanee rek Yàlla na nangu naa. Fexe ba sa jëmm set, sa xol set, yére yi ngay sol set, loo lekk na doon loo xam ne lu laab la. Waaw, dara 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 bu mu ci dugg loo xam ne laabul, waaye lépp looy lekk rek day doon loo xam ne lu laaba laab laab. Loolu saa boo ko defee rek suñ borom subhaanahu wa taala dina la dimbali ci yu bari bari ba nga xamee ne saa boo ñaanee Yàlla rek bal bu tàkk lay doon. Ñaan Yàlla nag lu jafe-jafe la kon, ndax alquran daf na wax ne isaa daani bu sart yi ma tey isaa boobu lu muy tegtale mooy kon dañ ciy dégg ne ndeke ñaan Yàlla am na sart. Bu sart yi matut boo ñaanee Yàlla, Yàlla du ko nangu. Waaye bu sart yi matee na nga war a mel nga mel ko ci sa jëmm, ci saahir ak ci baatin. Bu dee ci baatin mooy sa xol bi na mu war a mel mu mel ko. Bu dee ci saahir ci wàllu set na mu war a mel mu mel ko, ngay jëfandikoo lu dagan. Kooku boo ñaanee Yàlla sa ñaan du fanaan la mukk. Ci saa sa nga koy gis. Amaana man ngaa mel neneen du tee nga ñaan Yàlla mu nangu ko, nga yéex a gis nga yéex a gis nangu ko, wala nga yéex a gis la la Yàlla may. Waaye nit bu meree na mer war a mel dëgg-dëgg ci nii ni ko waxee rek, saa bu ñaanee Yàlla bal bu tàkk la. Kooku moom jarul commentaire. Saa bu ñaanee Yàlla rek Yàlla nangu ko ca saasa. Waaw, kon nag nangu rek. Sëñ bi boo gisee mu raw ñëpp nangu la am, xëbbul. Waaw, dafa am ndigalu woote yoon yi ba noppi am nangu. Ñaar yu jafe, ndigalu woote ku ko am rawatina ñi nangul la. Moom dafa am ndigalu woote ba noppi suñu borom nangul ko.